Wala fal gu am solo googu Sëriñ Fallu. Jikko yooyu ma la wax léegi mooy du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga giijal Fallu xel yu la. Xam nga drapeau Sénégal bi ñetti couleur a ko composé, muy vert ak jaune ak rouge. Daana ci jël meloy boppam. Day wax ne du ma weer kenn muy vert, du ma weer kenn son, du ma sonal kenn rouge, du ma rusloo kenn. Ah, sëñ Fallu nee du weer kenn, du sonal kenn, du rusloo kenn. Déedéet. Doon lu sëñ bi nag warista sa cheikh fi ilmin wa maarifatin wa man sa lazi laa yuri fii ka waarisahu. Dafa doon sëriñ bi ci jikko, doon ko ci melo, am taxawaay bu rëy moom sëriñ Fadilu. Doon koo xam ne mooy xurmun faqiir, way ñàkk yépp mooy seen sàq. Nekkoon koo xam ne ku ma sa jàq baa nga tiit, boo ñëwee fu mu sa njàqare dañ. Xajoo ñëpp seeni bang bang te bari yërmande. Nu waaye bala mel mu mën laa supporter. Mas naa wax génn kilifa na ko gane si ma, mu ne ko man Mbàkke damay ganuk sën, damay ganuk sën bari taq-taq. Sëñ Fallu na ko may ëttub géej, boo ñëwee lu diis diig, lu woyof na tong ci kaw, bu duus ñëwee na ko toneet.
Laa ilaha illallah.
Ganuk seen ëttub géej.
Cey Sëriñ Fallu.
Lu diis diig, lu woyof na tong ci kaw, bu duus ñëwee na ko toneet. Mooy xajoo gi lépp moom Sëriñ Fadilu. Moo tax sëñ Modou Mamoun Ñang nee na man waddahu hudda min al axyaar wa man jafa hudda bil axyaar. Saa yoo ko bëggee bokk ca gaañu baax, sopp sëñ Fallu.
Saa yoo ko bëggee.
Waaw, man waddahu hudda min al axyaari.
Billaahi.
Wa man jafaahu hudda bil axyaari.
Billaahi.
Axyaar, axyaar.
Bokkul.
Saa yoo ko bëggee rek bokk ca gaañu baax. Moom Serigne Fadilou.
Fii Sëriñ Fallu.
Mu nekk koo xam ne moom Serigne Fallou liggéeyal Serigne Touba mooy yitteem. Serigne Fallou dimbale jaam ñee yitteem. Serigne Fallou dafa nekk citoyen boo xam ne modèle la ci tabax réew mi, waaye tabax àdduna.
Dëgg la.
Jullit àqan la ndax matal na ponk yi tabax jumaa, bind kaamil, aj màkk.
Allahu akbar.
Alaaji Fallu ballu ban na nu juumun bi liw safut weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Alil fadilu mislum falaa taxisu jawaadan bi ximaalan fa saara isu. Na ngeen seere ne fekk jàngu leen siin ba Sëriñ Fadilu lay def Sëriñ Tuuba. Sëñ Fallu dafa boole woon xam-xam ak yitte ju rëy. 400 nangam mu fay ciy bor, fayal nit ci nit ñi ciy bor lu mat 600 et quelques millions. Mu fay ko ciy bor, maye ci wata lu mat 400 nangam. Yóbbu lim bu kenn xamul lim tollu màkk.
896 kay.
880 nangam. Tabax juma ba noppi dëkk néeg boo xam ne boo ci tegee kër goo xam ne boo ci tegee bira almet mu lakk. Bàyyi fi dara lu ñuy doon, lépp mu jox ko sëñ Tuuba. Am nag njabootam ñoo xam ne 16 000 lañ doon am, ñooñ dañ na xool leen jumaa ji mooy seen wàll.
Allah, xool leen jumaa ji.
Mooy seen wàll. Sëñ Ahmadou Badawi nee na ma ab gameel ak garam mbubb ca laa doon sëñ Fallu.
Ab lan?
Ab gameel, bool, ab bool rek bu kii waaw laa doon sëñ Fallu. Te tabax jumaa ji toll noonu, miiri armeel yi ba noppi dëkk ci këru ñax, dénk ngay ñax, di fayi bor tey faji aaju. Xam nga ko nax lool te nangu ko nag ngir bañ a tas yaakaar yi kenn. Sëñ Fallu
radiyallahu taala anhu.
Moo waral mu nekk koo xam ne ñëpp la amoon relation bu rafet, umma islam bi yëpp. Moo tax loolu may na ko tiijaanub sëñ Falloog, njaagub sëñ Falloog, naarub sëñ Falloog, nangami sëñ Fallu, nangami sëñ Ñëpp ko bëgg ndax alxalqu an yàllu da ahabuhum ilay anfaahum.
billaahi, ñëpp ko bëgg.
Mbindee fi njabootu Yàlla ki ci gënal Yàlla moo leen gën a jariñ. Melokaan woowu mu yoroon, jikko ju rafet joojoo taxoon ñëpp sopp ko, mu sopp ñëpp. Fi ne boo seetloo ci biir kër sëñ Touba, waxuma foo dem fekk ñu tuddee ko, waaye biir kër sëñ Touba, njaboot sëñ Touba yëpp da leen di tuddee doom. Cheikh yi mu toppaa leen tuddee leen ay doom, ba tuddee ñoo xam ne ay doom sax nekkuñu ci réew mi. Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Modou Massamba Diop ak sëñ Modou Mamoun ak Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Xabbaan ak ñëpp mu di leen tuddee ay doom. Maam Mor Jaara borom Saam ak Ba tudde Ahmadou Rafaa ak Ahmadul Badawi ak Fantamadi. Loolu lépp jikkoom ju rafet.
Jikkoom ju rafet.
Moo taxoon mu xajoo ñëpp moom sëñ Fallu. Bëgg Sëriñ Tuubaa jeex ci moom tàkk, te nangoo liggéey, te xam fi muy teg tànkam, fi muy jaar. Loolu tax na ba sëñ Pape, jëmmi sëñ Fallu, Ñi mu bokkal sëñ Tuubaa sax ko gën a bëgg.
Radiyallahu taala anhu. Ñi mu bokkal sëñ Tuubaa.
Ñoo ko gën a bëgg. Waggar ko te nangu sañ-sañ ma baatinam nag. Ku jubóog boromam la. Amul addis buy wax ne ab jaam dana jegeñ jegeñ lu Yàlla ci ay naafila ak jëf yu baax, ba mujj mu nekk nopp yi muy dégge, Yàlla nekk nopp yi muy dégge, nekk bëtam yi muy xoole, nekk loxo yi muy jàpp. Ndeke ku nekkal Yàlla tam doon dëgg, looloo lay may loolu.
Wallahi.
Xam nga léegi-léegi ñu réyal loo xam ne ñàkk xam Yàlla koy waral.
Waaw.
Fa isa sa'ala ibaadi fa anni qaribun ujibu da'wata daa'i isa da'ani. Yow mi amul connexion kay, amoo crédit, te téléphone batterie newu ci, mënoo jote.
Déedéet.
Déedéet.
Boo ca sukkandikoo nag ba ne fii kenn du fi woote, ak ku woote kenn du jote, yow yaa mënta jote, mëneesu laa jot, waaye am na ñuy jote ñu di leen jot.
Bàyyi leen ñu woote.
Waaw.
Ci àggaleeg seen
Mooy yegg nañ fa fañ war a nekk. Te bëgg nitu Yàlla lan moo ci nekk ci njariñ? Inna mahabbata awliya al axyaar kanzun azim min kunuzillah. Is la yuhibbuhum ila man arada la an yafuz. Ku Yàlla nëmul nga mucc, du tabal sa xol nga bëgg gaa Yàlla.
Déedéet.
Dëgg la de.
Kon Sëriñ Fallu léppam Yàlla la.
Radiyallahu taala anhu.
Léppam da koo jeexal ci Sëriñ Tuubaa. Njabootam, léppam, alalam, léppam Sëriñ Tuubaa la ko jox. Mës am dara lu muy bëgg. Te nopp bu lay buy kañ sëñ bi, da ngay defe ne kii sax du doomi sëñ bi. Yaa raiman misla cheikhi mahlan fa lasta tara.
Doo ko gis.
Yow muy wër ku mel ni suñ sëñ bii doo ko gis. Mooy lii ñuy waxante rek, suñu waa ji ñëpp ko bëgg, waaye noonu dong ko am. Loolu la daan wax, wane loolu. Ba mu koy tagg ci diine la ko tagg. Xat jadda diin fa adwaaka noo xat bana. Dane sëñ Tuubaa mii dafa yeesal diine mel ni moo ko tabax. Daana ku tëy la woon, koo xam ne ku ko mas a jàkk doo gis ci moom mooy ak wegeel.
Tey mooy forte personnalité.
Waaw, moo nga xam ne boo ne ko jàkk danga koy xemee mbëgg ko. Waaye nag boo ne ko nag wegu nag. Waaw, wegu. Nga xam ne loolu la boole woon. Loolu la sëñ Fallu muy def.
Radiyallahu taala anhu.
Sañ ci dëkk. Defari mbooloo. Te bi mu sañcee Ndindi, bu dongo yi nekkee ci tool yi, bu ne càpp ci daara ji, mu ne càpp kaamil bi. Man bu nawet jotee, bañ tàmbali tool yi, mu tàmbali kaamil bi. Bu ñoppee ci mbay, mu noppi ci kaamil. Boole mbay maag lépp jébbal sëñ Tuubaa kaamilam. Te li gën a yéeme ci yërmande sëñ Fallu, bindal na sëñ Tuubaa kaamil boo xam ne keroog bi mu ko bindee, sëñ bi da ko teg ci dënn bi, ne ko lépp mat na. Sàkkuwaat bu bindal ko beneen kaamil. Waaye xoolal la ci sëñ Fallu jaayante ngir boroomam biggum bikki mbindum alxuraan moom bu bind lu beneen. Waaye dana ko dama koy jaay ci sartu képp ku la sopp na doon na texe na mucc. Xoolal moom day demaale gaw sëñ Fallu daa yéene waale ñëpp jàmm. Daa ma sa wax jenn jëmm ñu ñëw Ndakaaru, sëñ Fallu na ko ñaanal, mu ne ko maa ngi ñaan ku sukk jébbulu, ku sukk jébbulu yàlla na dem àjjana. Sëñ Fallu na ko ñu jébbulu wul nag. Mu ne ko sama yoon néew ci, mu ne ko yaa nay loola ci daxuus, waaye ñëpp daxuus. Ñëpp daxuus loola ci. Ah, loolu mooy irham jami xala waray sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Fallu lu mu def ci sëñ Tuubaa la jël. Daxuus. Waaw, loola ci daxuus waay. Waaw, mooy gaa yi bëgg a yóbbu ñëpp sawara rek ci ay ci yooyu. Maanaam moom jàpp nañ ne nit ñëpp xam naa àjjana moom nii ñu ko programmé ñoom. Moom nar naa dana wéet. Xam ginnaaw koo en du dem, ku la neexu du dem, ku la raw du dem, ku am loo amul du dem. Maanaam waaw, dëgg.
Nii ñu ko programmé daal.
Àjjana. Yàlla suxurul sëñ Pape.
Sëñ Fallu nañ ñëpp daxuus na ñëpp dugg.
Mu ne ko lu la ci. Ñëpp daxuus.
Allahu akbar.
Yàlla dugal ñëpp àjjana teewul mu Yàlla bi yóbbu ñëpp sawara teewul pour moom Yàlla loolu du yàqul ci dara wàññi ci cëram. Waaye yërmande sëñ Fallu waral loolu.
Wallaahi.
Mu xajoo ñëpp. Bi jumaay Tuubaa ji noppee, bi muy wër barab bi danaan sëñ bi fii lañ toll tollale la fi. Buñ ko weesoo weesal la ko, loo jërut amut.
Dëgg la de.
Boo foofu la jumaa ji toll, mu naan ko fii lañ toll tollale la fi. Buñ ko weesoo weesale la ko, waaye loo jërut amut.
Loo jërut amut.
Loo jërut amul.
Loo jërut amut.
Ëpp na lépp. Ndeysaan.
Kon lam jaayoon ci digganteem ak sëñ Tuubaa moo indi loolu.
Ndeysaan.
Te defe naa réew mi ñu bari xam nañ sëñ Fallu lu ñu jëflanteeg moom. Boo doon wër tey def micro trottoir di laaj Da nga dégg ko ne sama maam nee na sëñ Fallou ne ko woon, sama maam nee na sëñ Fallou ne ko woon, sama maam nee na sëñ Fallou ne ko woon. Sëñ Fallou yi mu doon def daa leer ñañ, ñi mu ko doon def seeni maam ak seeni baay ne fi.
Mag ñaa ngi fi.
Ñi ngi fi. Sëñ Fallou 68 la fi bàyyi ko.
Mag ñaa ngi fi.
Yàggul.
Kon lam def, ñam jëflanteeloon ci seeni maam ak seeni baay, ñooña lam defar loolu ñu ngi fi. Wax loo ko mënta wax ak faj ko wopp ak loolu, ñaan Yàlla la déggoog moom. Waaye da ngay xool lim joué, lim dund, ngay xool ñaata dëkk la sëñ Fallou sanc,
Bëri na.
ñaata nit la sëñ Fallou tërbi,
Bëri na lool.
Eggale gi mu eggale jumaa ji Cheikh Moustapha tàmbali ko, mu yeggale jumaa ji ba julli ko rek. Loolu ci yan jamono ko sëñ Fallou eggale? Ban effort la ci def?
Ci boobu jamono.
Ci booba jamono. Lan la ko jaraloon ci boobu taxawaay?
Allahu akbar.
Xam nga modèle du fi jóg.
Ndeysaan.
C'est que lu waay mënul day xam ne moom ko mënul. Damay bëgg loolu toujours ñu di ko bàyyi xel. Am na ñooñ waxtu wi ngay wax yow di jàpp ne kenn doxut, da nga leen a gisul ndax danoo dem. Xam nga taxaw ci gaar bi si gisoo kenn ci arrêt bi naan no dëkk bi dañoo yeewoo ko, fekk yegg nañ.
Dem nañ.
Yow 6 heures nga jóg, gars yi dañoo tëddut ñoom, dañoo reer rek taal.
Dégg li wax.
Yow nga ñëw ci arrêt bi nag naan Non, dañoo yeewoo, fekk dañoo dem.
naan dëkk bi dañu yeewoo.
Nga jàpp ne kenn demul.
Waaw.
Kon daal gara sa gis-gis daal foofu la yem.
Waaw.
Fekk na gars yi dem nañu.
Fekk na yow da ngaa gisul kenn, fekk gaañ dem nañ. Xam nga tey par exemple.
Wallaay.
Misaal.
C'est
Sëñ Saliou mii mujj ci doomi sëñ Touba yi.
Radiyallahu taala.
Radiyallahu anhu.
10,002 la fi bàyyi ci dongay laxasaay. Te ab dongam du yalwaani. Moo lay dundal, di la faj, di la wodd, dëkkal la, di la jàngal te doo fay.
12 000 ndongo.
Waaw, loolu koo xam ku ko def ci koy woote ci diine l'islam. Kon bu ñuy wax ci éducation defar nit, xanaa war nañoo jël ci moom misaal. Koo xam ne ñaari doom mënoo koo seere. Li may wax ne ku sa ñaari soxna jubóowul mënoo defarum penc di.
Dëgg la de.
Loolu nag moo dal ñu bari Sénégal. Dañoo war a ànd nekk benn, te yow sa ñaari soxna jubóowul. Fi ne boo réglé woon ba sa ñaari soxna rek jubóo rek, ban bàyyi àtte bi rek, penc mi jag. Fi ne kenn ku ne ña nga war a jubóol jubóol ak ñoom rek, ñeneen ñan war a jubóol jubóo. Waaye ba ci sa tool, nawet bi ñëw nga bàyyi fi sa tool mu booy. Xam nga tey yaa ngi sëpp sa gopp dend ak kenn ab toolam, ñax ma bari fa, nga sëpp sa gopp au lieu que nga bay di yéemu ci ñaxam mu bari ma, naan sa waay toolam bii ren dugubam ji dana yàqu wala gerte gi dana yàqu, mais yaa ngi taxaw yow tee ngaa bay.
Fekk yow bàyyi ko.
Ñu baax ñii looloo taxoon ñu raw. Xam nga sëñ Fallu, xoolal ni nit daan def, mel ni da nga koy nax te da koo xam.
Radiyallahu taala.
Ndeysaan.
Ñëw na ko damaa reyu tubaab ak damaa am soxna mu am gone, yow laa ko tuddee. For gone gu tudd Fallu, ñëw na ko kii Fallu la tudd ak lépp mu supporté. Loolu mooy jikko ju rafet.
Ndeysaan.
Ndax yaakaar lay bañ a tas. Kon jikko yooyu bu ñu bëggee sëñ Fallu, dañuy wax ne nit ku mu bëgg da koy roy.
Nuru ko.
Kon jikko jooju rek yooyu lañ war a roy. Bañ a bëgg mag ñi ak yéemu ci ñoom te duñ roy seenu dox yi. Te wallahi ku la dàq jotu la, lu mu for sànni la.
Dëgg la.
Ku la dàq jotu la, lu mu for sànni la.
Wallaay, lu mu for sànni la.
Te nag nit day am fulla. Nit day am fulla. Am nañ ay royteef. Nañ leen roy te yéenante ñëpp, yéenante jàmm. Lu waay bëggal boppam mu bëggal ko mbokk. Ab jullit sax moo warul a toog di xalam ci mbokkum jullitam ab safaan.
Wallaahi.
Warta am jot.
Ab jullit warta def loolu. Daa war a bëgg ñëpp mucc.
Dëgg la.
Ba noppi xalaat na bu fekkee ne am na kenn ku dul mucc, moom la war a doon. Mu mañ ko jorte kenn nag. Waaye defe na yow yaay mucc, waaye ñu si dul mucc. Loolu du jikko. Kon ginnaaw waxtu wi jot na.
5 heures du matin. Waaw.
Ah, doyaluñ de.
Sophie, na indil xëdd bi.
Ginnaaw mënta doy.
Xëddaale, waaw.
Kilifa yii ne xanaa man danaa leen tudd kon.
Waaw, man ma jox la sama addiya sëñ Fallou rek.
Waaw.
Doyaluñ de.
Waaw.
Bismillah.
Kenn doyalul.
Léegi Pape, na nga ko laaj ñaata la denc.
Ah.
Parce que bu fekkee ne matul, am na kuñ ko bëgg a jox te mu ngi ci plateau bi toog. Bu ñeent yi matul rek, am na kuñ ko mën a jox.
Comprendre ma.
Ah, doo géer. Doxal ba nee xam nga li ma la wax.
Ah waaw, maa ngi lay doog a dégg.
Kenn doyalul gan.
Macha Allah.
Lii maa ko def addiya Sëriñ Fallou.
Macha Allah.
Waaw.
Tubaarkalla. Ah, lii moom.
Maa ko def addiya Sëriñ Fallou, waaw.
Waaye sëñ Pape, lii moom doy na waar.
Ah, yow lii moom. Lii moom yéeme na di.
Addiya Sëriñ Fallou. Lu ma am moom la.
Nu ma mel moom la.
Macha Allah.
Waaw, njàng mi soriwul, xam-xam bi bëriwul, waaye moo waral sama coow li. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ak soppey Serigne Fallou yëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Pape. Yal na Yàlla fay. Yal na Yàlla nangu.
Allahumma amiin.
Noo ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Maa ngi sant kilifa yi ma doon wax, sëñ Bachirou moom Cheikh Abdoul Khadir. Sëñ Ndooy mi ngi koy wax léegi. Barki démb rek gis nga ko mu ñëw sama kër.
Dëgg la.
Dama jàll si sama waajur, mu nekk kilifa gu baax gu woyof. Keroog dafa wax baat bu yéeme, dama ne ko dane ñëw gi ma fi ñëw du bëgg gi nga ma bëgg, waaye bëgg gi nga bëgg sëñ bi ma fi indi.
Dëgg la.
Daan na ma bëgg sëñ bi xaas la, daan na ma bokk ci sëñ bi xaas la, waaye la cay tax a jariñu mooy liggéeyal sëñ Bass. Ku mat a ñaanal la. Lim yanu ci yoon wi te kenn du yeb yoon wi jaare ko ci moom. Kon maa ngi koy nuyu ak sëñ Alaaji ma ne fa moom. Sëñ Abdou Samad mi duggoon léegi moom sëriñ.